Koo ba mu dem. Te yow bi ngay nekk ci nguur gi, xam nga ne ñii ay sàcckat leen. Yaa ko wax mu leer la, nga yor ay dossier teg ko sa taabul, nga toog ci nguur gi, ñuy génn dem, nga bàyyi leen ñu dem. Kan moo leen bàyyi? Ci nan leen leen bàyyi? Bul ma ne dañoo sàggan de. Non, kon loolu du baax. Bul ne nguur gi dañoo sàggan, bul ne gisuñ leen woon, kon Sénégal amul sécurité. Ku leen bàyyi ñu dem, ci yan circonstance leen leen bàyyee? Li ma leen bëgg a gëmloo mooy jamono bi ñuy toog ñu ni neen di joxoñ Wally Seck dafa lekk, Cheikh Ahmed Cissé dafa lekk, Farba Ngom dafa lekk. Est-ce que xam ngeen ne ci jamono bi ñuy toog ñun sénégalais neen di saagawante pour kii lekk, am na ñu dul doomi sénégalais ñuy lekk liñ loo xam ne maanaam ci benn semaine ñi ñuy tuumaal yépp na ñoo lekk, lekkuñ loolu, te seen xaalis en dollar leen koy génnee ci réew mi di ko yóbbu? Jamono bi ñuy saagawante ñu ni neen génnee alal ji di tëj doomu sénégalais, keneen ku dul sénégalais mu ngi lekk li ñuy tuumaal ñooñu ñépp te desul ci réew mi, en dollar la koy génnee, parce que CFA boo génnee Sénégal amul valeur. CFA du dara Paris, CFA du dara Amérique, CFA du dara Dubaï, CFA du dara Chine, CFA du dara Russie. Dañ koy génnee en dollar. Waaw, ñooñu noonu kañ la ñuy arrêté ak kan moo leen di arrêté? Ñett yi gën a dox Sénégal mooy ataaya, ceeb, suukar. Ataaya, ceeb, suukar, ataaya, ceeb, suukar. Ñett yi la ñuy gën a consommer ci journée. Ñan ñooy indi ataaya bi? Ci ban base leen koy indee? Seeni taxe ndax mat na? Yan douanier la ñuy giseel? 100 millions yi ñuy joxe ci paquet, kan moo ko moom? Waxuma dara de, damay laaj ci question. Suukar si, lu tax bu ñu leen permettre benn bateau fi ñu indi 10 bateau, déclaré ñaar, yeneen huit yi anamu? Ku ko wàcce? Fan leen ko jaayee? Yan saako leen ko transformé? Xawma, damay laajte rek. I just ask a question. Waa ceeb bi nu mu ceeboo Sénégal? Lan moo tax ñu mën a nangu ceeb bi wàcc, ñu bind ci ceebu waalo, te mu leer ñu ne lii ceebu Myanmar la, ñu nangu ñu bind ci ceebu waalo, di ko bàkkoo ne ci réew mi leen ko bayee, te yow xam nga, man xam naa ne jógewul ci réew mi? Waa ndax nguur gi den ko gis wala den koo gis mel ni gisuñ ko? Kan moo nekk ci diggante boobu noonu ba accepté loolu di dem ci turi waalo te jógewut waalo? Ñaata la ciy am? Waxuma dara, damay laajte ay question rek, parce que man damaa xamul. Xam nga nit mënut a toog Amérique di xam luy xew Sénégal, mën a fen rek, mais nag kuy xamul moom sañ naa laajte. Damay laajte question rek. Gis nga diggante deal bii, diggante warga bi, diggante ceeb bi, diggante suukar bi ak cigarette bi, parce que da ngay am licence pour jaay cigarette vrai. Yéen tuxkat yi mën ngeen a seede li may wax. Da ngay jënd benn Marlboro mu saf, nga jëndaat beneen Marlboro, cafka gi nekkul benn. Copier Marlboro yuy dugg Sénégal, mu leer leen ne lii copier Marlboro jógewut ci usine bi, kan moo koy bàyyi mu jàll, askan bi di ko tux, seen poumon yi di yàqu? Benn conteneeru Marlboro bu dul original nga bàyyi ko mu jàll, ñaata million nga ciy am? Dama maanaam nandite la, dama leen di wan nandite maa ne doomaraam yi dul sénégalais ni ñuy toroxalee Sénégal ci sàcc ba tey ñu ngi koy toroxalee Sénégal. Pendant temps boobu noonu ñun ñu ngi toog di saagawante suñ biir ne kii sàcc la, këlee sàcc la. Dama bëgg ngeen xam ne képp kuy sénégalais te doon dara ci réew mi, sàcc nga. Kenn setul, loolu laa wax. Benn nga sàcc, nga dimbale kuy sàcc, nga xam kuy sàcc noppi, wala ñu sàcc jox la. Nii rekk la. Sëriñ si moom duñu sàcc, waaye dañuy xam ne dangaa sàcc, ñoo lay dimbale pour nga dem. Waa ku uuf sàcc, sàcc la am du sàcc? Xaw ma de, damay laaj.